La ilaha illallah. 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 La ilaha.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Yaa xayra munzilin waxaabi xasbala wa xayra munzilin xabaabi basmala. Sali bi taslimi ala man faaxa fi xalqihi wa xulqihi tifaaxa saydina Muhammadin wala Ali wa sahbihi fil ali wal maali ka xam bi kas taxaja min seytaani wa nawara xulubakal awtaani. Asalaamualeykum wa rahmatullah, mbokk taalibe yi, ginnaaw bu ñu sant Yàlla, julli ci yonent bi, santati ko bu baax moom Cheikhna Cheikhul Khadim, gërëmati suñu wasila Sëriñ Hamza Mbacke, di ko ñaanal Yàlla mu gudd fan lool te ànd ak wér. Di jiital ci nuyu bi ak ziar bi Sëriñ Muntaxa Mbacke Al Bachir, xalif général des Mourides, di ko ñaanal suñu borom kàttanal ko fi, yàggal ko fi, ak sëñ Modou Mbenda Fall, xalifa Cheikh Ibra Fall, di ko ñaanal moom tam mu yàgg fi lool, ak njaboot sëñ Touba yëpp, ak njaboot Cheikh Ibra, ak kilifa diine yi nga xamante ne ñoo nekk bi Sénégal yëpp. Tey nag ñu ngi fii Massalikul Jinaan ànd ak suñu chaîne, la chaîne au service de Cheikhul Khadim, Mawahibou TV, chaîne bi nga xamante ne dara ñoru ko lu dul yaatal liggéey Serigne Touba bi, donte liggéey bi yaatu na ba noppi, waaye ñu jàpp ci rek àndand ko moom saa su ne di ko teewul, waaye tam di ko seetaan. Ñu ngi Massalikul Jinaan ànd ak waa Daara Xidma Massalikul Jinaan, mu nekk kuréel gi nga xamante ni ñoom ñooy yeesal li nga xamante ni mooy alentour jumaa ji, alxamis bu nekk ak dimanche bu nekk, muy jeudi ak dimanche, saa su ne ñoom ñooy yeesal alentour jumaa ji. Tey nag ñu fas yéene waxtaan ak ñoom, wax taaj, wax dajale, waaye wax soññante ci li nga xamante ni mooy seen bés bi mu ñu tuddee ko bésu Zikrullah. Ku ne xam na Zikrullah moom turu Yàlla la, waaye bu ne laa ilaha illallah Fall, xam naa incha Allah dañuy fas yéene waxtaan ak ñoom rek ci bés bi, waaye waxtaan ak ñoom ci yeesal gi nga xamante ni ñu ngi koy yeesal alentour juma Massalikul Jinaan, mooy li nga xamante ne mooy seen jëmmu liggéey, ñu tuddee seen bopp Daara Xidma Massalikul Jinaan. Kon bu ko defee rek ñu xuus ci biir. Bisimilah, xam naa kon dañuy fàttali mbokku taalibe rek, ñoo ngi Massalikul Jinaan ànd ak waa kuréel Xidma Massalikul Jinaan, ñi nga xamante ni ñooy yeesal alentour Massalikul Jinaan, maanaam li nga xamante ni moo wër jumaa yu Massalikul Jinaan, ci seen bés bi di bésub Zikrullah, ànd ko ak sunu chaîne YouTube Mawahibou TV, la chaîne au service de Cheikhul Khadim. Xam naa kon dañuy bàyyi jëwriñ ji mu nuyoo rek, waaye ginnaaw bu nuyoo bu pare ñu laaj ko lan mooy sababu kuréel gi nga xamante ni ñoom ñooy yeesal alentour jumaa Massalikul Jinaan.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen nuyu ku nekk ci turam ak santam. Ginnaaw bu ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi, di ñaanal Cheikh Mouhamadul Mountakha ak yàgg ak wér, gën a yàgg te gën a wér. Ni ko noonu di ko ñaanal Sëñ Amdi Mudu Mbenda mu sax fi yàgg loolu te ànd ak wér, barke Maam Cheikh Ibra. Bisimilah.
Xam naa kon jëwriñ, ginnaaw boo nuyoo ba noppi rek, dañuy wéyale suñu question rek, di la laaj lan moo nekkoon sababu kuréel gi nga xamante ni ñoom ñooy yeesal alentour juma Massalikul Jinaan.
Waa, kuréel gi mi ngi tudd Xidma Massalikul Jinaan propre. Ñu gën leen a ràññee ci di sol gilet yi nga xam ne moom la Ahmadou Bamba bi ma dendal di sol, di yeesal li nga xam ne moom moo wër jumaa ji. Ginnaaw buñ jotee ndigal ngir bërëb bi fonk guñ ko fonk, ngir fépp fu ab murit wala jullit wala koo xam ne da ngay dégg Masalik de loin, soo ko jubsee xam ne la nga daan dégg, la nga daan wax jege nga ko, fexe ba lépp lu wër jumaa ji mi mën di yees peq. Loolu mooy taxawaayu kuréel gi. Ñoom nag ñooy baaxoo di setal li nga xam ne moom moo wër jumaa ji ci kanam ak ci ginnaaw ak ci pàkk yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci li wër jumaa ji, di ko amal ci ñaari fan yu nekk ci semaine bi, alxames yu nekk ci ngoon ngir waajal ajuma ji, ak dimanche yu nekk bu ñu xëyee di fi yendu. Loolu mooy taxawaayu kuréel gi ci biir jumaa ji.
Xam naa kon jëwriñ dañuy wéy rek, ginnaaw bu ñu xamee li nga xamante ni mooy sababu kuréel gi muy yeesal li nga xamante ni mooy alentour juma Massalikul Jinaan. Ku ne xam na li ne ci xidma mu yoonu murit, waaye xidma moom bokk na ci li ko samp, ndax Cheikh Ibrahima moom ci la raxee woon gaañ. Xam naa dañuy wéyale rek di laaj, tey ñu ngi nii ci seen bés bi ngeen tudde bésub Zikrullah, bëggoon nañoo xam bés bi nan ngeen ko taxawu ak lan moo waraloon bés bi.
Waaw, bis bi bisub cant la.
Bis la boo xam ne dañoo yëg ne dañoo war a santaat maam Cheikh mi suñu bunt ci yoonu murit. Biñ ko bëggee amal nag, ñu am ci ndigal, jote ko ci suñu yaakaar Serigne Cheikh Ndigal, mu yabal fi ay waa këram, Serigne Dame Fall neex ma ndigal, ñu ànd ko ñun muy bisu cant ak bis boo xamante ne dañoo yëg ne dañoo war a tuddaat Yàlla, sant Yàlla, amale ko ci bërëb bi, di ci sant Yàlla ci xéwal yi ñu xéwale, waaye di ci santewaat Yàlla ci lim ñu baaxee ba boole ñu ci liggéeyu Serigne Touba bi. Loolu rek moom moo sabab ngoon gi, incha Allah.
Kon buñ ci déggee ci wax rek, day mel ni sant moom mënta ñàkk ci bépp julli, rawatina ñi nga xamante ni ñooy murit waaye nekk ay taalibe Cheikh Ibra, bokku ci yoon wi. Laa ilaha illallah moom ko dégg xam ne faal rek moo cay tege. Xam naa dañuy wéyee rek, bëggoon nañoo xam ndax yéen da ngeen am faneen fu ngeen di daje à part bu dul seen bés bi nga xamante moom ngeen tuddee bésu Zikrullah, waaye dem yeneen bés yoo xam dañ ko daje ci jumaa ji wala?
Waaw, comme ni ñu ko waxee rek, daara la boo xam ne ci jumaa ji la nekk, sosu am ci ay membre lu toll ci 360 lu topp yoo xam ne ñu ngi ci biir daara ji. Dañ fi nekk, comme ni la ko waxee, weeru dee dinañ fi daje. Liggéey bi nag, xidma bi mi ngi gën di yaatu, di law, di dem ba Touba, di ko ànd ak waa Muxaddamatul Xidma ba fa nekk. Waaye nekk noonu jumaa murit bi nekk ci benn tali, dañ fay dem di ko yeesal. Nekk noonu dañuy dem Xelkom, ci mbàccam Xelkom mi, mais dañ fay dem it ci ay yëngu yoo xam ne day dongo ya fa nekk dañ koy soxlawoo. Yooyu yëpp daara ji mi ngi ciy lawal ay banxaasam di ci nekk. Bu ko defee nag, comme ni nga ko xamee, ñun ay Baay Faal lañu. Lépp loo xam ne moom la ñuy def it, dañ koy tijjee ak turu Yàlla wi, bu ñuy pare it moom la ñu koy tëjee. Loolu mooy yëngu daara ji daal.
Xam naa loolu ñun ñoo ko déggandoo, indi na ay leer bu baax a baax ci bés yi nga xamante ne ci leen daje, waaye ak jumaa yi nga xamante ne ñoom ñu ngi koy seetlal, ànd ko ak yeneen kuréel gu nekk Touba. Xam naa dañuy wéyale jëwriñ, bëggoon nañoo xam ba xam ndax daara ji, ndax booy xool demee ne am na ay góor Yàlla waaye am na ay soxna, bëggoon nañoo xam ndax da ngeen fiy jàngale wala yéen da ngeen daje rek xidma, après ku nekk dellu sa kër.
Waaw, alhamdulilah, daara ji am na daara ci biir daara ji boo xam ne dafay jàngale alxuraan ak xasida, ak it di fexe ba képp koo xam ne da nga nekk ci daara ji mën a xàmmee sa ay farata, sa ay sunna ak lépp loo xam ne daf la war ci sa diine. Ba biñ ko taxawalee léegi, bëri na ay soxna yoo xam ne da nga leen gis fii ci biir kuréel gi ñuy durus. Fii lañ jàngee, fii lañ feree iji, fii lañ xamee lu bari ci seen diine. Loolu moom ñu ngi ci sant Yàlla bu baax a baax, wax dëgg Yàlla.
Xam naa jëwriñ dañ lay jaajëfalaat baax a baax, di jox beneen jëru fekkente ne am na yenn kàddu yu ci soññ lim ciy dolli, mu mel ni mu soññ ñun ñi nga xamante ne ay ndaw lan, waaye soññuwaat ñi nga xamante ni ay soxna la nekk ay ndaw waaye nekk ci yoonu murid te bëgg cee baaxe.
Waaw, auzu billaahi mina seytaani rajiim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh. Ñu ngi leen di nuyu, di nuyu kuréel bi yëpp, di nuyu surtout waa Xidma Masaalikul Jinaan ci njiitalu Sëriñ Bamba Sylla, waaye naka noonu tamit ki nga xam si ne mooy coordonné liggéey bi, yor lépp loo xam si ne maanaam moo jëm ci wàllu cet geek organisation, muy sëñ Modou mi di taxawal ab bis boo xam si ne maanaam sant maam Cheikh Ibrahima Fall la ko tudde. Ne ko noonu ni ñu koy waxee rek, sant Cheikh Ibrahima moom ñëpp la war, surtout sëñ Modou. Du ma taay di wax ci moom, dafa jariñ daayira bi, topp daayira bi, di def loo xam si ne maanaam lu kawe njort ci daayira ba daayira bi ak fii. Ndax ñun biñ koy samp, ñu ngi woon ci ouverture Masaalikul Jinaan, ñu dajee woon. Biñ ko dajeelee, biñ dajee tamit, naka noonu ci lan jëlante numéro yi, maanaam di ko fexe, di ko fexe, di nos, di nos, di nos, di nocc, di nos, di nocc ba xidma bi àgg fii tey. Kon bu xidma bi àggee fii tey, danañ ko beral loxo, di ko sant bu baax. Waaw, naka noonu tamit daayira Xidma Masaalikul Jinaan moom, comme ni la ko sëñ Modou waxee rek, moom liggéey ay Baay Faal yu liggéey sëñ Tuubaa la, ay Baay Faal yoo xam ne dañuy liggéey sëñ Tuubaa. Waaw, naka noonu ni mu la ko waxee tamit ci bis yeeg lépp ak fépp foo xam si ne waa jëwriñ xew la, fépp foo xam si ne maanaam mbokk taalibe bi xewle na te mën ko yaatal, bu ñu ko waxee tamit su boobaa danañ ci taxaw taxawaay bu rafet.
Jërëjëf jëwriñ, rafet nañ say kàddu, waaye bëggoon nañ rek lan nga ñuy soññ ci jamono ji, waaye dëkk bi yëngu na, ku ne xam na lépp a ngi fi, lu ne ñu ngi koy gis ci biir dëkk bi, waaye teewul ngeen dajale ay soxna ak ay góor Yàlla ci génn kuréel tudde ko Xidma Masaalikul Jinaan. Bëggoon nañoo xam loolu lan nga ñu ciy soññ.
Waaw, loolu moom duñ taay di ci wax, comme ni ko jëwriñ sëñ Modou di waxee rek, ndax chaque jour bu ñu dajee fii maanaam ba xidma ba pare, bés bu Yàlla sàkk bu ñu dajee fii ba xidma ba pare, dinañ ñu soññ yi, fàttali ñu ay kàddu yu mag ñi, fàttaliku ñu, du ñu fàttali chaque jour moom jëwriñ Modou loo xam si ne maanaam nit ki ni muy comporte woo bu nekkee këram ak bu ne ci jumaa yi, nga xam si ne maanaam lim lay jàngal à chaque fois li ngeen bay ne ci kuréel bi di xidma, lim lay jàngal mooy yow ab Baay Faal nga, da ngaa war a set, da ngaa war a tudd Yàlla, lu sa yoon nekkut ci ay caaxaan waroo ci nekk. Loolu daal la ñu jàngal. Na ko noonu tamit soxna yi noonu la leen di jàjjee, di leen delloo ci maanaam ci soxna Jaara, di leen jàjji daal. Ndax fi mu toll nii moom daanaka moom li nga xam si ne moom lay jariñ ci daayira bi daal, bu ma nekkoon fii di ko lim, Mënuma ko kii, waaye daal mi ngi ñu soññ daal di ñu moytandikoo lu bëri. Naka noonu tamit ni soññ ñu koy soññ tamit, ni ko Sëñ Tuubaa daan soññe mag ñi, ñu bëri dañ koy fàttali, dañ ci wax yu bëri nga xam si ne maanaam daayira da nga mel wenn melukaan ñëw fi. Même boo fi ñëwee te daan gis buñ toogaatee ci buñ toogaatee ay weer wala ay jour, daan xam ne yow mi carrément bi ngay ñëw ci daara bi ak bi nga fi toogee ak léegi, sa jëmm changé na fi, te loolu rek moo ci am njariñ. Ndaka noonu tamit yëngu jamono tamit, waaye ñun moom kon lu jamono yëngu yëngu yëngu, li ñu sëñ bi bàyyi rek ci leen jëm. Képp koo xam si ne yaa ngi def leneen tamit, loolu yow la koo sant, te boo ñëwee tamit ci ñun bëgg ñu bëgg ànd ak yow ci loolu, dañ lay soppi pour nga ñëw ci gën a góorgóorlu ci yëf sëriñ, waaye du la fekk ci loolu moom. Waaw, di moytul ko mbokk taalibe bi yëpp daal, ñu sax ci jaamu Yàlla ak jub, ndax loolu rek moo la mën a jariñ tey ak ëllëg.
Solo xam naa kon ñu ngi jaajëfalaat baax a baax suñu jëwrin, waaye ñu wële rek incha Allah xool ci ñeneen ñi. Bisimilah, xam naa kon ba léegi ñu fàttali mbokku taalibe rek, ñu ngi Masaalikul Jinaan ànd ak waa kuréel xidma Masaalikul Jinaan, mooy ñi nga xamante ni ñooy xidma alentour juma Masaalikul Jinaan dimanche bu nekk ak alxamis bu jot. Saa su ne ñoom ñu ngi fi, mu tàng mu naaj wala mu guddi, heure boo dikkee dig leen fekk, muy dimanche ak alxamis bu ne. Tey nag ñu ngi fii ci seen bés bi ñu tuddee bésu Zikrullah, di ko sante Cheikh Ibra Fall Babul Mouridina. Xam naa kon dañuy gisee ak ñenn ci soxna yi ñi nga xamante ni ñoo nekk ci waa cuisine. Ginnaaw buñ ñoom ñu nuyoo, dañ leen laaj seen tur, waaye ginnaaw buñ nuyoo tam ñu dikkal ñu ci lan moo sabab bés, maanaam ñoom nan lañ taxawoo bés bi, rawatina ñoom soxna yi.
Ziar naa la, yaa ngi si jàmm. Bés bi rafetlu nañ ko lool, macha Allah, parce que boo gisee ci suba ba tey ñu ngi fi 7 heures ba tey, ñii 6 heures, ñii 8 heures, ñii sax am nañu fi ñëw sax 5 heures booy xool, parce que Olof Ndiaye day wax naan lu ko jar moo ko jar, lu ko jar jar ko. Jëwrin Modou moo xewle tey, mu di suñu jëwrin nekk fii ci daara ji, moom ak jëwrin Bamba si la, amuñu seen fay nag vraiment. Ñu di leen sant di leen gërëm. Jëwrin Modou rek moo mën a am li, parce que kenn la du ñaar, bu ko jaru ko ni jaruluñ ko, ah, mais daf koo jar. Kon maa ngi koy ñaanal ci mbaaxu maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babul Mouridina, yal na Cheikh Ibra faj aajom. Kontaan nañ vraiment. Bernde yaa ngi nii, lépp a ngi fi. Fii ku fi ñëw suba ba ngoon da ngay lekk, lu ne am na fi, lu ne ngi fi, loo bëgg mu ngi fi, dara manqué wul, dara du fi manqué nag, barki Cheikh Ibra.
Bëggoon nañoo xam ci wàllu soxna yi, ndax da kuréel gi day mel ni am na ay soxna waaye am na ay góor Yàlla. Bëggoon nañoo xam yéen nan ngeen waajale bés, waaye tamit nan ngeen nekkee ci biir kuréel gi yéen.
Ni ñu nekkee si biir kuréel gi, bés bi moom ba ñu koy waaj moom du tey, yàgg nañ ko waaj vraiment. Kuréel gi am na ay soxna, am na ay góor Yàlla, mais barab bi ñuy liggéey barab bu sell la, bëgguñu fi jaxasoo. Góor Yàlla yi à part, soxna yi à part. Bu ñu xasee xidma ba pare, samfal bi day jolli, duruskati xasida yi toogee nee di durus, ñi mënul durus toog di virda. Loolu lañ fi nekkee, liggéeyal Sëñ Touba rek dem ñibbi, amul leneen. Pësteefu ci loolu nag, muy góor Yàlla muy soxna, waaw.
Xam naa kon jëwriñ dañuy fàttali tur bi rek.
Soxna Ami Diouf.
Soxna Ami Diouf, ñu ngi lay jaajëfalal baax a baax. Xam naa question boo ko déggul, xam naa dañ la koy fàttali rek, mooy ndax soxna yi yéen, ndegam kuréel gi daa boole ay soxna ak ay góor Yàlla, bëggoon nañoo xam ba xam ndax ci kuréel gi yéen dañ leen di jàngal dëgg-dëgg murid saadix, waaye man yan anam ngeen fi nekkee, ndax ay soxna ak góor Yàlla fi ñu daje moom kéemaan la, ndax lu mel noonu yéen a ngay sàmm seen diggante, waaye tamit ndax dañ leen fi jàngal seeni farata ak jamono ji ni mu mel, nga xamante ni lépp yëngu na, waaye yéen ngeen jug jëm ci li nga xamante ni mooy yoonu murid, waaye raw na ngeen laal branche bu sensible mu yoonu Baye Fall di mbubboo Cheikh Ibra, ndax lu bëri bëri xëy na di ngeen ko dégg, di ngeen ko gis, waaye da ngeen di bàyyi mu sedd. Bëggoon nañoo xam loolu nan ngeen ci mën a waxal.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Maa lay ziar, di ziar ku luxu rek, ku nekk si kër gi yëpp, nekk si daara ji yëpp, maa ngi di ziar bu baax, di la dalal yéen tamit. Ah, bésu sëñ bi de moom, wax dëgg sa Yàlla moom lu baax la. Wax dëgg sa Yàlla, fi mu nekk nii sama xol moo fees soxna si ba mënuma sax wax. Waaw, wax dëgg sa Yàlla sama xol moo fees ba mënuma sax wax, waaye nag nañ ko bàyyi lépp suñu borom. Waaw, ndax àdduna bi ñu nekk nii, ndax fii daara ji lépp a ngi fi, jàng muy fi, ñu ngi def durush, ñu ngi def lépp, wax dëgg sa Yàlla. Waaw, loo xalaat rek ci lu baax rek muy fii nii. Ñun bu ñu ñëwulee sax suñu xel yëpp day nekk si fii nii, ndax bés sëñ Modou bii nag, wax dëgg sa Yàlla, ah, bés bu baax la, ah, te kontaan nañ bu baax, lépp a ngi fi, góor Yàlla yi ñu ngi fi, soxna yaa ngi fi, ah, loo xalaat rek mu ngi fi, lu baax. Ñun lu baax rek ñun mooy tax a jóg, ba Sëriñ Touba moo ñu tax a jóg, ba Seex Faal moo ñu tax a jóg. Waaw, man sama xol moo fees, moo tax mu wax dëgg mënuma wax sax ci yëfu sëñ bi, ndax mënuma sax wax ak sëñ Fall. Man moom sëñ Fall rek laa koy bàyyee ak yéen di ñaan nag, jërëjëf.
Dëgg la, Xam naa kon ñu ngi jaajëfalaat bu baax mbokk taalibe yi, di fàttali ba tey ñoo ngi ci Masaalikul Jinaan, ànd ak waa Daara Xidma Masaalikul Jinaan ñi nga xamante ne ñoo yeesal alentour juma Masaalikul Jinaan, ànd ak suñu chaîne YouTube Mawahibou TV, la chaîne au service de Cheikhul Khadim, chaîne bi nga xamante ne dara jëru ko lu dul yaatal liggéey Serigne Touba bi. Donte mag ñi dañuy faral di wax ne bërëg ci mbartal la, bërëng mu dem, bërëngul mu dem, kon ñun ñëpp nañ ci ànd bërëng rek. Te xam naa dañuy jaar fa rek wàcce kàddu ya, di jaajëfal baax a baax mbokk internet yi nga xamante ni yéen a safoo baaxoo duñu topp ci suñu chaîne YouTube, la chaîne au service de Cheikhul Khadim, Mawahibou TV. Xanaa di leen wax rek ngeen bañ a fàttee abonné, bës cloche de notification bi, waaye aimé, bu ngeen paree tamit ngeen partagé. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Illallah Fall Fall la ilaha illallah Fall Fall la ilaha illallah. Jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba, jaaraama maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babul Muridina, jërëw lakku Cheikh Muntaka Bassirou Mbacké, jërëjëf Cheikh Abdoul Karim Falilou. Soxna si, maa ngi lay fay bu baax a baax a baax, di la nuyu te di la ñaanal jàmm te di ko sàkku si yow, di ñaanal suñu wasila Cheikh Abdoul Karim Falilou mu yàgg fi lool te wër. Di am mbégte bu baax ci bés bi. Bés bi moom, comme nee nga bésu Zikrullah ñu duppe ko maam Cheikh Ibra Fall, kon maanaam kawe na njort daal. Waaw, ndax Cheikh Ibra Fall moom da di suñu yaram yi, comme li Cheikh Abdoul Karim Fall lu waxoon rek, deretam mooy daw suñu yaram yi. Kon moo tax mënuñ koo ñàkk a duppe tur wi. Te man fu may waxee itam di ñaati njukkandal baatu laa ilaha illallah. Dañuy sant borom bés bi, ndax dafa nekk koo xamante ne benn jawrin la si biir jawrin yi, muy jawrin Modou Lo, koo xamante ci biir jawrin bi mënoo xamee kii mooy jawrin bi ci suñu biir. Kon loolu ab oyof rek a koy def. Te jawrin Modou Lo mooy nit koo xamante ne oyof na, am na taalube, am na yar, am na teggin. Macha Allah, nit bu xoolee si moom Cheikh Ibra lay gis ci moom. Kon maanaam war nañ koo gën a ñaanal, gën a ñaanal bu baax a baax, parce que moom dafa bëgg doomu aadama. To mënta ñàkk a bëgg doomu aadama, ndax kuy Baay Faal, ku yor xolu Baay Faal, di nga bëgg Baay Faal yi, ndax Cheikh Ibra mënuñ koo seddoo, moo tax ñu bëggante. Waa di wax nag ne foofu noonu laay wàcce sama cadeau, mooy Cheikh Abdoul Karim Falilou, ñu ngi koy ñaanal bu baax mu yàgg fi lool te wér, Mbàkke balay sax. Noonu la ñuy ñaanale jëwrin Modou Lo, jëwrin Bamba Sylla, mu yàgg fi lool te wér. Cheikh Abdoul Karim daf ñoo waxoon ne ñu koy ñaanal, ndaxte liggéey jumaayu yombul, moo tax ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax. Mbàkke balay, buñ ñëwee ak bu ñu gisee ak buñ la gisul, ñoo ngi lay ñaanal ci sa barke Baay Cheikh Mouhamadoul Fadal Mbàkke.
Sa mag ñii ñu tedd ñii, ña ngi la ciy sant bu baax a baax a baax a baax. Ña ngi la ciy sant bu baax ci turu Alaaji Mbàkke yu fay. Nii rek la, nii rek la. Buñ fi nekkoon tamit di liggéey te yi saa duñ leen gis, danañ doxal seenub liggéey, waaye gis leen nag moo gën a wóor nag. Ndax wax déey nga ko léegi ne ko ndigal li ma la joxoon mooy nga nekk fi, nekkal ma fi. Kon tànk yi nga yëkkati ba ñëw fekk si ko, da ngay dëggal ndigal li rek ngay dëgëral. Kon yal nag fi yàgg ñëw ànd ak sa mag ñii ak sa waa njabootu Cheikh Roqe gii. Ñun bëgg nañ bu baax. Boo gisee ma ñëw fii teewee ndaje bi, damay wone ne ñoom dañuy jàmbaar. Lamp Fall laa koy wax biig ne liggéey bii ñuy liggéeyal Sëñ Tuubaa fii ci Masalik ñoo ci man. Maay coordinateur national bi nag, yore daayira yëpp ak fédération yëpp, waaye mbàkk yu ak man ak ñi kii ñi ñooy suñuy xarit ñii. Waaw, barab bi bu laabee ñoo ko laabal, ñoo fi fanaan, ñoo fi yendu te di xale. Loolu nag buñ dee ay gor te sëñ bi bàyyi ko fi, ñu nekk ci gannaawam te gis ñuy liggéey guddeeg bëccëg, li nu tële lépp xale yi diñ ko defal, war na leen a sant. Daa mel ne sax ñun sëñ bi dañoo dimbali, ndax dañ leen waroon a dajale sant leen, far ñu organiser lii. Daanaka mooy faf rek. Kon sëñ Modou Lo mii nag ma ngi may sant, di sant jëwrin, waaye ñun duñ ci dara. Yéen seen alal rek lañu yore, dañ leen a wuutu ci barab bi rek, waaye barab bi yéen a ko moom, barab bi yéen a ko moom, dañ leen cee wuutu rek. Waaye ñu ngi li wax ne sëñ Daam, tànk yii nga ànd ak njabootu maam Cheikh ñëw fii sori na ci ñun lool. Te xam naa ne at mu nekk xam naa da nga ko def sax. Waaw, loolu moom at mu nekk da nga ko def, te sëñ Modou Lo lu mu gën a yaatu tamit na nga ko ni def. Waaw, daa mel ne dama la caa jox ndigal ci ndigalam. Waaw, ndax lu baax da nga koy yaatal, lu baax da nga koy yaatal. Te seen nekk fii ba bi sëñ bi ñëw ñu fi fanaan, man mii fi laay fanaan, ndax bëgguma dara dara yàqu. Waaye yii saa damay am ñeewante ci ñoom xale yi, ñu takk seen ndigg, muy góor ñi muy jigéen ñi, ñu nga nee soxna yi, waaye di jàmbaar lool. Man nag ab kaw kaw laa ñëpp, du ma nekk ba ñuy tegi fauteuil yeeg di nangam nangam, ma toog ci fauteuil yi wax. Damay nekk ci biir ñi may liggéeyal, ñuy samay doom ak samay jarbaat di taalibe Sëñ Tuubaa, ma nekk ci seen biir ne sa mbëx ànd ak ñoom di liggéey. Nii nga nu fekke nag neex na nu, yal na yàgg, yal na yàgg. Waaye moom mii maa ngi lay seddal ne defu fi lu doon ko yedde ak ñi ma àndal. Defuñu fii, deful fii duñ koy yedde moom mii. Te am nañ fulla ak fayda joo xam ne même buñ xalaatoon ne dañ fiy def dara, ñun baayam lañu, léppam lañu, doon ko woo wax ak moom. Waaye bi mu fi ñëwee ba léegi waxuñoo ak moom, ndax ma ngi dox ànd ak tay ba mii, tay ba di Baay Faal, yaatal lépp, xajoo ñëpp, di organiser lépp ci biir Masalik. Masalik li koy doxal bariwul, daanaka bariwul. Baay Faal ngi nii moom tamit, sëñ Mor Talla. Kon ñëw bii nga fi ñëw ànd ak njaboot gi kawe na lool ci ñun. Waaye da nga xam ne tamit ñu nit fa sëñ bi nekk rek, maam Cheikh nekk fa, fa la nekk, fa la loolu la ñuy jéem.
Njaboot gi danañ leen a téye bu danañ leen téye bu baax a baax a baax a baax. Te ñoom xam nañ ne téye na leen, waaye téye bi dina yokk, ndax lii rek leen bëgg. Boo ñëwul woon sax dana leen téye, waaye ñëw bi moom gën na noo neex. Te tamit ña la koy ñaan at mu nekk. Mayal Masalik ngan Masalik laay wax, bul ko yemee rek ci déedéet, parce que ñi fi nekk ñëpp yéenay seen sëriñ. Bu dul woon maam Cheikh, li nu war a jot sëñ bi duñ ko jot, duñ ko jot. Ku fi nekk di sukk say wóom ak di def yépp ak nekkub taalibe ñuy wax sàddeex la ci maam Cheikh la ko nga ko jëlee. Kon nag moom waras na ko njukkal bés bu ne, di ko sant bés bu ne, di ko gën a ñaanal, ndax biir néeg yi boo gis sëñ Touba maam Cheikh, sëñ Touba maam Cheikh rek ngay gis. Kon bëgg nañ bu baax Fall, sant nañ bu baax a baax a baax, santal nu sëñ bi bu baax a baax a baax a baax, santal nu sëñ bi bu baax. Xam ne taalibe yii nga fi am tegu nañ ci yoon, te ñun dey sunu ñàkk jot lu mel nii du ko fekke moom. Sunu ñàkk jot sunu lii du ko fekke. Ba xëyee ba suba ba ca suba ci ba suba bin xëyee ba léegi ci lu mel nii la ñuy dem, parce que nit ki mënulaa nekkal fenn ba pare yow doo ko seet, doo ko lijjanti, mënta nekk. Damaa jóge fee ci kanam, Modou Gueye moo fay defuk cant, ma ne naa ñëw fii, bu ma ñëpp ñaanalee nag maam Cheikh mujj ci man. Waaw, mbàkk yu day wax ne nanuy seet nu sëñ bi bëggee ci ñun, te sëñ bi bu maam Cheikh bëggee rek mu bëgg, ndax caabi ji tëjji ak di tëj moo ko yor. Boo ko sibooroo rek, boo ko sibooroo rek mu jo mu tijjil la. Boo melee neneen ñi nag mën ngaa sonn ci kii sonn, waaye dara du am njariñ, ndax kiy signé document yi ak ki koy jox mooy maam Cheikh, mooy yoon wi. Kon jërëjëf Fall, ñu ngi lay sant di la gërëm bu baax a baax a baax, di wàccee sunuy kàddu foofu, di la wax daal ne ngan gi daal moom Moodu, waaw, at mu nekk rek na nga ko, waaw, te boo ko kiyetee na nga ñëw ba ci man nag, waaw.
Kon nag ndigal li mooy.
Waaw, mooy rek.
Ci yeggatee rek.
Waaw.
Dañ ko war di amal.
Waaw, annuellement Taïba, waaw, lu ci di matériel ak yëpp ngeen wax na ko ñu defal leen ko, ndax noonu rek la. Waaw, jërëjëf.
Bii nga xam ne sa dongo yi, sa doom yi, sa jarbaat yi, waa xidma di ko defal fii ci Masalikul Jinaan, waaye ñëw na fi ci ndigal. Gannaaw bu ko Serigne Cheikh ndigal meññee moo feeñ ci moom, bi muy ñëw, ñëw na ci ndigal. Cheikh Moustapha mii magama ñoo bokk Serigne Cheikh ndigal. Serigne Mbacke Madina mii magama ñoo bokk Serigne Cheikh ndigal. Sëñ Massamba Fall mii alxuraan magama ñoo bokk Serigne Cheikh ndigal. Serigne Cheikhouna Fall mii magama ñoo bokk Serigne Cheikh ndigal. Dégg nga, Serigne Mame Cheikh Fall nga ne ñoo bokk Serigne Cheikh ndigal. Sëñ Mame Cheikh Fall ngi nii moom sëñ am di jëwriñ, moom bu ñëwee ñëwal la njabootug Maam Mbacke Fall gépp, moom Cheikh Ibrahima Fall. Cheikh Moussa moom it moom sëñ Cheikh ndigal, sëñ Moussa Kak borom xam-xam bi, aalimun jalil zu fiqin amiq. Damay wax ni njabootug maam Cheikh Ibrahima Fall gii ñëw tey, sëñ Samba ñëw naa man ci ndigal, ndax moom mii ñëw na ba fi man, nangu naa ko Fall ngir maam Cheikh Ibrahima Fall. Waaye man damaa war a joxe, ñu bari dañoo jàpp ni Baye Fall yi dañoo réer ba dañoo nekk ci loo xam ne mbirum jaayil la. Waaye jataayub Serigne Cheikh ndigal bii, doomam yi day waxuma tërbiyewu, waaye tërbiye nañ ba am ngërëm te bind nañ, mokkal nañ alxuraan. Ñii mokkal nañ alxuraan. Doy na sëkk ci ndamul maam Cheikh Ibrahima Fall. Ñii sëñ Cheikh ndigal meññ, ku ci nekk bind nga, doy na ndam. Sëñ Samba, li may wax moo tax ma bëgg koo wax ci sab teewaay, ndax yow ca bàyyi Seydou Xulle ba tey Ca bàyyi Sëriñ Ngom ba tey, diwaanu Muridina ba tey, Yàlla sunu borom yokk seeni leer. Alaaji Mbakki yu mii sunu borom gën ko fee yàggal te gën koo wéral. Sag taalibe rafet na, saw doxin rafet na, jikko ji mate na ko. Bin ñëwee fekk la ngay magum taalibe, dugg ci biir dongo yi, ànd ak ñii nga xam ne ñoo yor liggéey bi. Wa axrina yaa rabbana bil xidma lil muslimina abadan war rahma. Kon ñoom ñu ngi ci biir, waaye yow duggaale nga ci biir. Ñi ma àndal day magam Sëriñ Daam, ñu sopp ko ci aw doxinam ak taalibe yi, ba tax ñu di ko ganale fii fi Masaalikul Jinaan, di ko dalal. Waaye sow bi, xam nga maamam daa waxoon ni boo gisee ma ànd ak sëñ Bamba diggoog moom, daa feeñ ci penku bi di yëkkati lislaam, ma feeñ ci sow bi di daaneel kiifar. Samaawaati joo gis ci alxuraan sëñ Bamba, wala du joo ci gis man a man Ibra Fall maay suuf, du ma feeñal sobe si daaw. Ngeen dàkk sow bi di fi jëfal Seex Fall, ñu nekk ci ca penku ba di jëfal sëñ Bamba. Yow nga ñëw ànd ak njabootug maam Seex Fall, kon fi nga dàkk baax na. Sëñ Samba, as gor nga, murit nga, taalibe nga, te jëf ji rafet na. Kii nga koy defal muy sëñ Daam Fall moom sëñ Cheikh Ndigal, ab taalibe la, ànd ak i magam. Bu dëngoon baa mu jubadi, sëñ Caam, maa ngi ñëw ci yéen, ndax bi muy ñëw bis bi da ko wax mboolem mbokki taalibe yi. Maam Lamp mii njaareem la jóge, sëñ bee ko wax bis bi. Bokki taalibe yi ma àndal man mii ñëpp ku ma àndal ñëw, sëñ bee la wax bis bi. Kon moom naw na bis bi, fonk na ko, yëg na ko itam, ñëpp koy defal yëg na leen, waaye wax ko ay magam. Bu doon nëbbutu baa muy teg ay plan ak a lijjanti ak a làqar ci magam yi du ànd ak ñoom. Barki Sëñ Tuubaa, Cheikh Moussa, ñoom ñii dañoo ne ci dëgg, ne ci ndigal, moo waral nu ànd ak seen mbokk mii ñu bokk Sëriñ Cheikh Ndigal, muy seen rakk, ñu di ko jàppale. Te nii la da Sëriñ Cheikh Ndigal ni mu leen yare, ni mu leen tàggatee, fañ ko jaarale ba mu yëg si fii. Sëriñ Cheikh Ndigal mooy ki bari ay ngërëm, danaa ci ñëw. Waaye bis bii Sëriñ Samba day bés bu historique, Cheikh Moustapha. Te it noté leen, jàpp leen ko yebu ànd ak njabootug maam Cheikh Ibrahima Fall, te di leen bégal te jàpp leen, def leen ay wëllëre. Fii ñu ne, pàkk bii ñu nekk tey muy Ndakaaru, seen alali maama fii. Te ndam lu rëy li mu ci amee, Cheikh Mamadou Lamine nee na Serigne Touba maam Cheikh Ibrahima Fall la njëkk a waxtaanal fii ca Ndakaaru, door dem ci géej gi. Summa waada al murida fa rajaa ila al jasirati bi qalbin wajia. Sëñ Mamadou Lamine Diop nee na maam Cheikh Ibrahima Fall li Serigne Touba mujj waxal bi mu tabbee ci gaal gi, fa sabaqa bi hada gayruhu. Sëñ Mamadou Lamine Diop nee na ko maam Cheikh ci la rawee ku mu raw ci liggéey bi sëñ Bamba. Waaw, kon li ngeen nekk dëgg la. Fa kun za raxbatin, sama ma wax de ci Jazbul Murid, fa kun za raxbatin fil mawti wa islaahi daari laaxirati. Nee na na ngeen farlu te góorgóorlu te xam ne dee day ñëw, waaye seen mbirum alaxira bu leen ko sàgganee. Li anna kulla qaryatin wa baytin la budda lahu min islaahin xabla sukna fiha. Maam Cheikh seen maam nee na kër ak moo ko dëkk yam akub néeg balañ koo mën a dëkke dañ koy laabal. Kon yéen laabal ngeen seen këruk àdduna. Jëf rek, jëf rek. Ñii liggéey bis bii di xidma, jëf lañ rawe ku dul ñoom. Xanaa xamoo ni mbale mii ñuy bale jumaa ji di ko bale fee ca penku jumaay sëñ Bamba jee, digal borom Tuubaa nee na li kulli man xadamani aw zaara jut bil muraadi wak fihi aw zaara. Képp koo xam ne da ngaa jóg di ma liggéeyal, Sëriñ Tuubaa nee na bàkkaar bii génn, ñaq bii génn ci sa yaram mook sa bàkkaar yi ànd di génn. Kon wow leen góor waa xidma. Wa axrina yaa rabbana bil xidma lil muslimina abadan war rahma. Kon am ngeen ndam. Sëriñ Tuubaa nee na nit ak jinne ak malayka lu Yàlla bind damay xidmaal. Def leen ni nu màggal borom Tuubaa. Dama bëgg nu wax jërëjëfi borom Tuubaa. Ku ci sa baat gën a kawe daal, Yàlla na sa aajo fajoon. Dama bëgg nu dolliwaat ko. Góor doy na sëkk. Maa ngi ñëw. Góor, góor, mani est-ce que Turu Yàlla wi. Te fu sëñ bi teew, ngeen teew ànd ak moom di yëkki turu Yàlla wi. Moom mii, dama bëgg ngeen jàpp ko ak fukki loxo. Waajuram day di Sëriñ Cheikh Ndigal, képp ku bëgg a dem da nga laxasoo ak moom. Sëriñ Cheikh Ndigal mooy ki bari ay ngërëm. Sëriñ Cheikh Ndigal mooy ki am ngërëmul doomi borom Tuubaa yëpp, góor ak jigéen, rijaalan wa nisaan. Barki dem rek sëñ Mbàkke Anta Nguna mu ngi may nettali bi Sëriñ Saliou di laaj addiya ju ne jot naa ko, sëñ Saliou wax addiya ju ne jot naa ko, waaye Cheikh Fall day aw joxinam moo ma yéem, aw joxinam. Sëriñ Cheikh Ndigal moo am ngërëmul sëñ Mbàkke Madina. Sëriñ Cheikh Ndigal moo am ngërëmul sëñ Cheikh Mbàkke Gaynde Fatma magam ja. Sëriñ Cheikh Ndigal moo am ngërëmul waajuram ma Sëriñ Cheikh Fall Bayib Góor ibnu Cheikh Modou Moustapha Fall ibnu Maam Cheikh Ibra Fall. Sëriñ Cheikh Ndigal moo am ngërëmul Cheikh Abdou Lahad. Ah kay, doomi Sëriñ Tuubaa yu jigéen ñi, ñi fi mujj am na seen ngërëm, am na seen ngërëm. Te it boo gisee mu wëroon doomi borom Tuubaa ya, Sëriñ Saliou, sëñ Mourtala ak Sëriñ Abdul Xaadir, ndigal la ci amoon. Keroog bi muy fekk sëñ Abdou Lahad, da ko fekk muy jàpp, bi mu noppee la ko sànni serbet bi. Serbet boobu muy lonkoo ci jullit Tuubaa Fall, serbetu sëñ Abdou Lahad la. Ne ko Cheikh Fall, da nga am ndam, danaa la gunge. Cheikh Fall, da nga am ndam te danaa la gunge. Ci làmmiñu boppam. Kon loolu dëgg la. Sëñ Daam, waaw, waa xidma. Sëriñ bi ne nangu na siyaare bi. Bisimilah, sëñ Modou Lo. Bisimilah, sëñ bi ne nangu na siyaare bi. Yàlla ngeen ko yàgg jëf te sunu borom defal leen ci ndam. Ah kay, ñoom ñii, sëñ Mbàkke, waaw. Sëñ Mbàkke ma nee na addiya doom jooju man ca laa bokkoon. Kii ca ñu sëñ Saliou joxe woon, sëñ Cheikh Ndigal joxoon sëñ Saliou, ca la bokkoon, sëñ Mbàkke mii. Nee na sëñ Saliou ba mu la mu wax sëñ Cheikh Mbàkke Anta Ngoona ba mu ko yebalee.
Nga ne Seex yéene ja mat na.
Neen bu ngeen demee nee leen Cheikh yéene ja mat na. Kon wax day tungom seere, kii ci addiya ja la bokkoon. Kon maa ngi daaneel sama kaddu. Man ak gàkkoo ngi nii te damaa bëgg mu yëkkati. Maam Cheikh, damaa bëgg nga sof say kàddu ndaraw su ngeen noppee. Sëñ bi nee na nu bokk nun ñëpp xaar sikar si. Sëñ Daam, sëñ bi nee na nañ tàmbali sikar si nii. Nee na jéggal naa ñëpp kàddu yi, nañ tàmbali sikar si. A ndigal de jëfe rek. Kon nag laa ilaaha illallaah.
Baax suñu borom bàyyi ko ci kanam. Sëñ daam mi kat dañ koy doolee sant, ndax lii ba mu ko bëggee daa waaxu ba ñëw bi suma kër.
Fu nu mën a dem rek dañuy sagal sëriñ bi. Nee na sëriñ Seex bàyyi na leen xel, ñoom waa Ixlaas. Moo tax bu bis bi amee mu teel leen ko yëgal, sàkku tamit ñu teew si guddi ak bëccëg, muy dox si loolu, ndax sikar mooy li nga xam ne gën a nawee ab Baay Faal, sikar si la bokk, rawatina turu Yàlla wu tedd wii. Nee na dañuy wax ne ku ko mënta yëkkati sa kaw, war nga koy wéetu sa kurus. Fekk damaa bëgg barkeelu si rajo bi rek, ndax sëñ Cheikh Ndigal Fall fi la doon wax si Touba Fall Kédougou. Ba tax na ñoo ngi sant ñëpp, rawatina ñi nga xam ne ñoo waral bis bii, waa Xidma Masalik. Ñoom guddi ak bëccëg ñooy set setal li wër jumaa ji, ñooy xool li fiy tax ñu koy dindi. Sëriñ bi nee na moo ngi leen sant bu baax a baax. Nee na di ñaan si jëf yooyu ñuy jëf, ñu dugal ko si, ñu dugal si ñëpp nag, ndax Sëriñ Touba lañ koy defal, te bis bu leen fayee loo si defoon rek di nga ko xeeb. Sëriñ bi nee na ñoo ngi sant ñëpp. Nee na du tuubal bu baax sunu waajuru tedd wii toog, muy sëriñ Abdourahmane Fall moom sëñ Cheikh Fall bàyyi góor. Nee na si bis yu mel nii rek lañ koy gis Fall yaaram. Nee na loolu taxawaay bu am solo la. Nee na fépp fu sëriñ bi teewul rek, bu fa teewee mel na ni sëriñ baa nga fa. Ne sëñ daam nee na ñoo ngi sant Yàlla bu baax a baax si teew gim fi teew. Nee na di santaat bu baax a baax ñi nga xam ne moom lay àndal di liggéeyal sëriñ Cheikh Ndigal Fall, njëkk si waa daayira Touba ak waa daayira Ndakaaru ak soppe yi ak taalibe yëpp. Sëriñ Daam Fall nee na moo ngi leen di sant bu baax si bis bii, si taxawaay ak yitte jiñ ko jox. Nee na ñoo ngi beral ak cant ñi nga xam ne ñoom lañu fekk si fii, te fas nañu yéene wéyal bis bii ak mu ne. Sëriñ bi nee na ñoo ngi sant ñëpp. Sëñ Daam Fall nee na fu waaye nekk rek na nga tàllal loxo. Sëriñ Abdourahmane Fall mii moom sëñ Cheikh Fall bàyyi góor ñaanal ñu, ñu bokk si ñiy liggéeyal Sëriñ Touba ak maam Cheikh Ibra. Sëriñ bi nee na fu waay nekk rek na nga tàllal loxo yi. Sëñ Daam nee na am na ay berne yu defoon te ñun ndongo yi dong ñoo ko tax a jug. Sëriñ bi nee na bu soñoon ñëpp xaar ko xéwalu door a dem. Jërë ngeen jëf. Amin Fall, Amin Fall, Amin Fall, Amin Fall yaram, Amin Fall yaram, Amin Fall yaram, Amin Fall yaram.
Xam naa kon dañuy jaajëfalaat bu baax a baax mbokku taalibe yi safoo di ñu topp ci suñu chaîne YouTube, la chaîne au service de Cheikhul Khadim, Mawahibou TV, chaîne bi nga xamante ni dara ñoru ko lu yaatal liggéey Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul bi ba nga xam ne ñëpp mën nañ cee jot. Di ziar bu baax a baax, waaye tamit di leen jaajëfal ñi nga xamante ñoom lañu àndaloon tey, muy waa kuréel Xidma Massalikul Jinaan, kuréel gi nga xamante ni ñoom ñooy yeesal alentour juma Massalikul Jinaan. Bu nee alentour nag mooy li nga xamante ni moo wër juma Massalikul Jinaan, muy ci kanam ak ci ginnaaw yëpp, alxames bu jot ak dimanche bu jot. Kon ñu ngi leen jaajëfal baax a baax, di jaajëfal mbokk internet yi, waaye di leen wax rek ñu bañ a fàttee bës cloche de notification bi, abonné, partagé te aimé li nga xamante ni mooy suñu site bi. Di leen jaajëfalaat bu baax a baax.